أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Mohamed, doo leen ngeen toog.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، السيد الخلق المانعة لكل متعارف من البحور والأواني. هو الياقوتة المتحققة الحائطة المانعة لكل متعارض من البحور والأواني. ما هو البحور أو من هو البحور؟ البحور هم الأنبياء والرسل، والأواني هم الأولياء، كلهم يمد ببحر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هو فيض الأنوار رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال الله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رحمة حقيقة هو دين الإسلام. ورضي الله عن خلفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن جدنا وشيخنا وحبيبنا وقدوتنا العارف بالله صاحب الفتح مفتوح عليه هو مكاشف حقيقة. Kooku mooy ki nga xam ne diggante ak sunu borom kiiraay ba hijaab ba fa jaaroon yaa daf ko muri woon jàkkaarloog lépp te moo te kooku mooy abu cheikhina di Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye radiyallahu anhu. Kooku moo toogoon wax sunu borom subhanahu wa taala: rabbi habli waliyan yarisuni, habli waliyan yarisuni. Allahu akbar. Moo mën a ñaan kum amul dem, kum amul dem, kum amul dem, te xam ne liggéey bi foog am koo xam ne moo ko war a àggale fi mu war a àgg, te xam ne nag fanam du ko fekkee. Lan moo tax fanam du ko fekkee? Li mu war a naan ci leer balaa muy àgg foofu doo ko am mukk ko naan. Xam ne nga mu ñaan nag sunu borom dafa nag ba may koo xam ne tey wël laa wax koo xam ne mooy jëlee sama biir wala yan ñenn si fa tabaarakallaahu. Kooku mooy moom Alaaji Aliou Ndiaye, yàlla yàlla fay. Xam naa la ma njëkk wax sax dama koy dagg ndax bu ba pare rek nga dagg ko fii laa amee yitte. Sëriñ bi ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay, ñu ngi lay wax marhaban wa ahlan wa sahlan, di ko wax waa Nuuru Jamaal yëpp ñu amaat chance. Waaye daal gudd gàtt nañ xam ne ñun ñu am yombul. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Sëriñ Saïd bi moo leen lancé appel bu yàgg waxaan leen dëgg-dëgg yëf yi nag. Te dañuy wax ne ñaar bu ñu waxee noonu wax ji di benn te bokkuñ fi nekk, bokkuñ yëg-yëg, loolu mooy xaqiiqa. Ma foog na fa la ñuy yem, ma déggaat ko démb nag sañ ci ëllëg yàlla lii fi mu nekk di fii la. Kon yàlla may ñu chance nag ñu toog ak jëm ju tedd jël suñu wér maa ngi ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Maam Alaaji Aliou Ndiaye de, sunu baay Alaaji Omar Cissé ca kër Cër, yal na Yàlla yokk leeram. Moo daan toog ak man ne ma Seydina Moussa, amal sëñ Aliou Ndiaye laa bëggoon mu nekk sama sëriñ. Seydina Moussa amu ñu tudd beneen sëriñ, sëñ Aliou Ndiaye fa fi nekk. Waaye ba fay nekk tudd ñu woon kenn comme borom sëriñ. Kooku mooy maam ku tey jii. Sunu Alaaji sëriñ danaan wax ne booy ñaan Yàlla ba Yàlla na la waaw, ñaan gi nag ci sa sët laa koy def wala ci sa doom, sa ñaan nangu na. Ndax boobu dootu arrêté mukk. Man ngaa ñaan Yàlla oto mu may la ko léegi, waaye sa doom du am oto. Man ngaa ñaan Yàlla xaalis may la ko léegi, waaye sa doom du ko am. Waaye nga ñaan Yàlla ba Yàlla ne sa ñaan gi maa ngi koy denc sa sët wala sa doom, bu xasee dikk loolu mooy barke. Nga ci Yàlla ma njaay jaata koy sama suñu xol sedd na, dégg nañ bu baax a baax, ñuy ziar bu baax. Xam naa man dama doon damay ubbil rek sëñ Omar Touré mii, ndax nag fa tabaarakallaahu moo nekk Mbuur. Sëñ bi jox koy bagage mu di ko fi rëkk. Sëñ bi ñëw nag di ko tëri mbir, di ko fël moo ñu fi nekkal ñu si Amadou Ndiaye nga ca des. Xëy na ñàkk nga gerte yegg si wala boobu ndax dañoo nekk saabu ñu fi amuñ jot nga wuti leen fi mu doy sëkk. Waaw, yow moom nii lañ yebal. Su ko defee su paree moom dama bëgg a joxaat sama góor mu tedd kii nga xam ne moo ñu jiite, nga xam ne tey moo ñu jiite timis. Te man bi may ñëw, billaahi wallahi tallaahi, bi may ñëw laa ne sëñ bi tey bu ma demee bu ma ne ca kanam ma dellu ginnaaw. Lu tax? Dafa am yëg-yëg bu ma am boo xam ne xam nga inna fi baadi rijaal la shaxsun man sala xalfahu laa yusqa ba'dahu. Am na ci góor Yàlla yi ñoo am na ci gaay yi ñoo xam ne ku taxaw seen ginnaaw julli doo teg doo tege yi mukk ginnaaw tege rek kay topp. Ka ko defoon di sëf sële Alaaji Omar Ndaw ca Daaru Salaam, bi maam yi kii wàccee adduna, bi maam yi kii wàccee liggéey, balañ ko koy tàggee moo ne ah sëñ Aliou Ndiaye wàcc na liggéey. Ñu ne ko nit te booba téléphone amul, rajo amul, dara amul. Mu ne ah xam naa ne sëñ moom demagul, te dafa am buum guñ ci woon mu ngi ñett, xam na ku ma xam ne sëñ Aliou Ndiaye ba te buum gi dee rek ay tànga ba ka defoon loolu buum gañ tee woon nag maami kii ci la bokk. Moo tax ma amoon yëg-yëg ah sëriñ bi jiite nañu gaye, jiite nañu timis, waaye man de man lay ñaan Yàlla ci sama xam-xam baay, ci sama xam-xam su Cheikh Alaaji Aliou Ndiaye gaye moom yalwaan naa la ko rek nga jiite ko jaamu Yàlla. Kooku dama la ko yalwaan, ndax kat sëriñ ba dafa ñëw fekk sëñ Fallou ci kër cër ci siyaara suñu bay Alaaji Omar Cissé. Mu ne ko waa sëñ Fallou, yalwaan naa la ko lillaahi wa rasuuli, faa bëgg rek nga jiite ji tusubaar. Waaw Alaaji Fallou Touré, dama la ko ñaan rek tusubaar gi moom damaa bëgg rek yéen imaam yëpp ngeen jégal ñu ko rek ku tedd kii jiite ñu tusubaar. La tax moo xam ko nag yëg-yëgam ne ak xam-xam bu amoon ca moom. Man tamit nag yëg-yëg bu ñu toll moom la am ci ku tedd kii. Man ku ma jiite doy, waaye tey moom noonu naa moom xanaa ne sëñ bi dana jox taaliba digal taaliba delloo ko ginnaaw. Man sëñ bi soo bëggee ma baax mu baax, noo bëgg ma mel ko dinaa ko def. Man jiite gi ma jiite loolu yëpp, man noo bëgg ma mel ko danaa ko mel. Man li ma bëgg rek mooy dimbale ma rek ma faral ay maam. Loolu sa mani la, ku la neex mu baax. Waaye yéen nag am ngeen sens, am ngeen sens, ndax kii lu nit jàng di jàng di jàng jàng wa ridwaanu minallahi akbar. Te kii ki ko gërëm mooy baayam, mooy sëriñam, mooy xaritam, mooy léppam, mooy koo xam ne baayam bokk ko kenn mu Seydina Ousmane Malick Ndiaye. Moo tax mu jeex tàkk ci waajuram di Cheikh Mamadou Mansour. Itam du dara loolu rek moom daal Segam sëriñ baa ngi bëgg rek, sëñ Ousmane moom xolam sedd na. Man daf may tànn toujours te nag ku am xam-xam ngi nii, ku Yàlla dimbali ngi, maanaam li nga xam ne mooy liggéey doomu aadama tàggale ko ak jafe-jafe ñu àdduna, koo xam ne te lijjanti ko ba doomu aadama mat Yàlla jaam, moom Yàlla am Yàlla may na ko ci bu baax a baax a baax a baax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi tax Yàlla yebal ko ci àdduna lu dara lu fexe ba doomu aadama baax. Loolu kese Yàlla li fi wàccee ci ay yonent yëpp kenn xamul toll. Mission bi du leen lu fexe ba doomu aadama bi xam ne Yàlla mooy boromam. Moo tax mu toog di bàkk Yàlla, di bàkk Yàlla, yéen ñii yëpp ngeen ànd ak moom di ko bàkk Yàlla. Te nag bi dikrillahi tatma'innul qulub. Waaw, bi dikrillahi tatma'innul qulub, alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub. Waaw, ku bëgg am raxatal xol bi ëpp na àllaaxira, fexeel rek di tudd Yàlla. Ndax xanaa xamoon ne doomu aadama li tax xelam du dal mooy mu génn Yàlla teg fële ut beneen Yàlla. Yàlla dootu ko may jàmm mukk. Fi Yàlla fu mu toll rek di ko teg. Moo tax damay dégg ci waxam mu ne ku ragal ku raglu, ku ragal ku raglu ki, ku ragal ku raglu ki, ku ragal ku raglu ki, mu raglu ragal la, ku ñeme ku raglu ki, mu ragloo ti rek ñeme la.
Cey.
Mooy dëgg de.
Cey Njaay.
Mooy dëgg de. Cheikh Mamadou Mansour. Waaw, ay Cheikh Mamadou Mansour bee laa wax si mu mag ma laa wax. Comme li may wax, dama dégg ci benn sëtam mu mag ma bàyyi xalifa, dama dégg ci benn sëtam sëñ Habib Sy mu sëñ Mbay mii, dama dégg muy waxtaan mu ne dafa am benn bis góor gi toog dem ca àll ba, moom bu daan def ay awraate, daan dem ci àll ba taal cuuraay teg nag maanaam si yaadam. Am na koo xam ne moom cuuraay li rek la féetewoo. Waaw, ndax rawxaan dégg naa mu di ko def ba benn guddi nag fi mu toog di ko def rek, benn jaan joo xam ne maa lay taal fi góor gi téye kursi bi widd rek, dafa jékki-jékki rek benn jaan joo xam ne ñàngoor moo xam ne maanaam mën na koo xool sax ndax bët riir rek utali góor, utali góor. Allahu akbar, baati rek woon, waaye ragal Yàlla rek woon. Góor gi dégg naa fi mu toog rafu sax kurusam la téye, la kurus gi la téye ba mu dëgër. Dégg naa jaan ji dafa dox jëmal si ko ba si yàgg dama commencé di tourné, di tourné, di tourné, moom ba seen biir ku ko defal Abdoulaye Cissé. Allahu akbar, bu ma fa xamee ngeen xam ne fa tabarakallah man jaan rek laa ragal. Waaye dimbali ñu, bu la neexee yow Yàlla rek la ñu ragal. Dafa leer. Bu la neexee yow Yàlla rek la ñu ragal. Lii dafa di xam nga ko. Sa baay la ne jox naa la lenge yi, jox naa la bagage yi, te sa baay du ku ndaw, moo defar ñëpp. Maa ngi tàmbalee sama génération jëm suuf, jëm suuf ak jëm kaw, ñëpp sa baay leen defar. Bi mu ne tëll 1991, soxna yi nekk nant yëpp buubu nañ seen doom yi ñëw sa baay. Jamono boobu képp ko xam ne sa doom yi da ko seen Maodo Mansour, wallahi doom jooju fi mu nekk nii képp kuy moromam moo ko raw. Sa baay ñaanal ñëpp. Waaye ñun luñ doon liñ nekk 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 xale am na luñ fàttali ko. Jamono melutoon nii, Saalum melutoon nii. Fi mu ne foo dem te ay xale yu tuuti ñoo tabax kër yi gën a rafet, yóbbu seen bàyyi Makka, yor dépense kër ga. Loolu bu njëkkoon balaa nga def da nga am 50 at. Danaa dem ba gis ko am 50 at, sa bàyyi boot la, sa bàyyi yett njee, sa bàyyi dem nga nekk surga, kañ ngay tekki? Léegi nga am 20 ans, 20.
Seytaane xaj bi jommi naay sóorasul na ay mbiram, ndaw ñi yëpp daw nañ jublu Yàlla mooy kër yi. Seytaane xaj bi jommi naay wenkat bi sul na ay mbiram, ndaw ñi yëpp daw nañ jublu Yàlla mooy kër yi.
Jëlal micro bi waaye jëlal, jox ko micro Jëlal micro bi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bu Yàlla daal mooy kër yi. Jël na baayu Basiru, jël na baayu Babakar, jël na baayu Mansoor, bu Yàlla daal mooy kër yi. Jël na maami Usmaan, jël na maami Mustafa, jël na maami Muntaka, Bu Yàlla daal mooy kërim. Góor ga dem na bàyyi ñoom taw bi tuuti at yi néew. Ndeke booba Soora Laay jot na mboor ya doog a ñëw. Booba tey luñ xamul woon Soora wax na ba ñu xam. Booba tey luñ mënutoon Soora ñaan na ba ñu man. Li fi réeroon gindi nga leen bañ xam ne buur bi mooy jëliil. Saxal nga ñu si ay sikar bañ xam ne Yàlla mooy kërim. Xamal nga ñu Mustafaay, xamal nga ñu Seyxu Tijaan. Bokku ci weet yaa ngi naan naasiril xaqi bil xaqi. Sa jëf si diina set na lool, jël nga ndaw ñi xamale. Saalum ba Siin xamal nga leen na Yàlla buur bi mooy kërim. Sa daara yaa ngi jàngale, école yaa ngi jàngale. Jël nga ndaw ñi xamat leen, bañ xam ne Yàlla mooy kërim. Ku dem rijaal xamee na laay, sa cër ca Yàlla foor na lool. Jalaal jamaal xamee nga leen kamaalo laay ba mooy jëli. Jalaal jamaal xamee nga leen kamaalo laay ba mooy jëli. Jalaal jamaal xamee nga leen kamaalo laay ba mooy jëli. Jalaal jamaal xamee nga leen kamaalo laay ba mooy jëli. Jalaal jamaal xamee nga leen ba mooy jëli. Jalaal jamaal xamee nga leen kamaalo laay ba mooy jëli. Jalaal jamaal xamee nga leen kamaalo laay ba mooy jëli. Jalaal jamaal xamee nga leen kamaalo laay. Soora raw na rawal nañoo sundundu bi defar nga ko. Billahi Njaay xamal nga ñoo ne Yàlla buur bi mooy jëli. Soora raw na rawal nañoo sundundu bi defar nga ko. Billahi Njaay xamal nañoo ne Yàlla buur bi mooy jëli.
Jërëjëf. Jërëjëf waay. Sëriñ Bounama Diallo, ah, mënu cee ñàkk nag. Waaw. Souleymane Ndiaye. Mënu cee ñàkk it. Waaw. Fa tabarakallah. Waaw, xam nga suñu góor gi daa bokk ci gaa yi te bokkantuwut. Waaye ah, mooy ndaanaan. Koo xam ne bi ngay ñëw, bi sa baay di wàcc liggéey, yow 11 at nga am. Nga xam ne yow fekk ko fi dara. Ndeysaan, ah, ñu jël la nag yóbbu la am fu ñu la am fu ñu la dénkaane. Nga nekk fa ba am yëg-yëg, ñëw war a ñëw dekkal foo xam ne tey dëgg-dëgg dekkal ko buuxante la ba tëdd ci suuf. Mu ñëw yenu liggéey bi, mook moom di ñag ñageek moom ak baatin ba ak tuutee ba ca saayir, tërëy ca Yàlla ak tànk yi ndaw bu nëpp te bu ko dëggee mu àgg te basara. Xam nga ne suñu waa ji tedd bi ak kaalam gii bu toogee di wax daa xam ne kii ci rijaal laa ñu naan awali. Dama waxoon ay jim si sa ma ne ko Yàlla fa maye maam si Amadou Bamba, maye fa maam Alaaji Malick Si, maye fa góor Yàlla yooyu, sama gëm-gëm fa la maye Cheikh Mouhamadou Mansour. Yàlla ñu may chance mu indi ko si jamono gi, si jamono jii Yàlla may ñu chance ñu toll. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Na ngeen xam ne jamono yi ñu toll, yéen la Yàlla may wëli bi nga xam ne du cog. Ndax dafa am loo xam ne lu neex a misaal la. Waaye Sidna Ousmane nii, ban moromam ci aas ci jamono la tolloon? Ah, da ngeen foog ne ñi fi nekk bëgguñ doom ju mel ni moom. Lu tax seen doom yi meluñ ni moom? Ah, bàyyi ma yor la ma ñu yoroon. La bàyyam daa yor la mag ña yoroon. Moo tax mu jël doomam ji def ko, boole ko ca mag ña. Allahumma la aqulu lafdu. Yal na Yàlla baal ñi. Sëriñ, ñu lay nuyu, ñu lay assalaamu aleykum wa Wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla tagg sa maam di ko tagg ci askan na ko wa taqallubuka fi saajidiin. Nga taxaw jiite ñi fii, fa tabaarakallaa, ñu lay wax marhaban wa ahlan wa sahlan. Ñëw nga ci sa pays, ñëw nga ci pays boo xam ne ñu bëgg ko jël takk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii bàyyee moo bëgg sa maam, mooy wax ne saa bu ko neexee gis sa maam, sa maam xaritam la. Nga ñëw ci sa pays te jiite ñi timis. Ñu ngi lay siyaar bu baax, siyaar istimdaad. Nga fekk koo xam ne fa tabarakallah ku bëgg sa maam, ku bëgg Cheikh Tidiane, ku bëgg Cheikh Abdou Qadir Jilani, ku bëgg maam Cheikh Ahmadou Bamba, ku bëgg Rijaal Laay, fa nga am cër. Wa anna al-fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa. Waa ji dafa ne waa si Ousmane dafa mën a joxe cër, ma ne ko ah, yow kat jàng nga, te jàng arab ne faaqidu shay'i laa yu'ti. Nit du joxe lu amut. Mën ngaa jox ah suñ aali turmé te ba xam ne mën naa ko jël joxe ko, ñu ne ma sàcc. Waaye moom tey bu ko neexee joxe ko. Xam cër a tax nga mën a joxe cër. Yal na Yàlla yàggal la fi. Yal na Yàlla yàggal la fi. Walillahi xasaa'inu samaawaati wal ard. Waaw. Miftaahu boobu yal na la ko Yàlla jox. Yal na la ko Yàlla jox. Yal na la ko Yàlla jox. Yal na nga dem ba jël caabi ji sax di jox say gaay. Ñu ubbi di tibb, di tibb, di tibbale. Maqaamu Yàlla joxoon góor Yàlla, yal na ko Yàlla jox. Maa indakum yanfadu wa maa inda Llaahi baaq. Kon sagam Yàlla la nee du jeexal. Man ne xaasal man ci sama maqaamam baay, ci sama maqaamam Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye, Alaaji Ousmane Ndiaye, balay yàgg. Yàlla nga garaaw, Yàlla nga doon garaaw. Li sa baay bëgg nga mel ko, Yàlla nga ko mel. Yow suñu xarit nga, mënuñu laa ñàkk a ñaanal. Bu suñu xol feesee ñu tëbb la ci sa baay. Waaye sëñ bi, Yàlla nga gën a jekk. Yéen waa Nooru Jamaal, li bëgg sëñ bëgg ngeen mel ko, Yàlla ngeen ko mel. Yaa baax. Antum sharifun haqiqan haqiqun billahi. Du da nga baax. Seydina Ousmane, yal na Yàlla fal la cat. Yàlla nga gën a defaru. Yàlla nga gën a jekk. Xool ko rek, macha Allah, seen war balaa ji fa tabarakallah. Ah, waaye sëñ fa baax, waaye sëñ bi fa baax waaye. Ah, waaye fa tabarakallah. Allahumma sa sultan al-azim wal man al-qadim sal wajhi al-karim wala kalimat at-tamat wa da'wat al-mustajabat hafina min anfus al-jinni wa ayuni. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa toog. Ah, Rasulullah bëggoon na Ousseynou ak Assane. Ak leen bëggoon. Dafa toog gis gars yi ndeysaan seen yaram yëngu, ñu tayal. Dafa toog. Waaye dafa toog gis seen yaram yëngu, ñoom ñaar Assane Ousseynou. Mu toog rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tayal. Bi mu tayalee, Jibril na jamaj. Allahu akbar, xam nga mu xaritam la woon. Jibril na jamaj ci kanam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Na ko yaa nabiyallahi, yaa habiballahi, yaa Mustafa al Karim, yaa Muxtaar, ma haza? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj ko xale yi. Ne ko ñoom sama dogutu xol lañ. Te gis ngeen ni ñu mel. Te gis ngeen ni ñu mel. Te gis ngeen ni ñu mel. Te man amu ñu ñi. Jibril na ko ah, yow mu indi la xanaa yëgoo cadeau boobu noonu? Mu ne ko ban cadeau? Mu ne ko ah, mu daal di ko jox, mu ne ko allahumma za sultaanil azim wal mannil qadim sal wajhil karim wallahi kalimaati taamaat wa daawaatal mustajabaat haafina haafin. Moom sax dafa waxoon haafina al hasana wal husayn. Waaye man maa indi damir bi pour yéen ñëpp ngeen dugg ci biir. Moo tax haafina min anfusi jinne wa ay insi. Ba mu ko waxee nag, tëb leen ko rek, xale yi jóg ci saa si di fo. Te booba ndekete al aynu haqiqun, bët lu dansé la. Ndekete ñoom booba seen taar bi ndeysaan dañu daa xool bët jàpp leen. Wallahi lasim. Bi mu ko waxee rek, xale yi jóg ci saa si commencé di fo. Mu ne ko yaa Rasulallah, waaye xanaa, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di laaj nag, waaw xanaa lii moom nit ñi xamuñ ko di ko defal seeni njaboot ak seeni soxna ak lépp luñ bañ jinne jàpp la. Moo tax ma am yëg-yëg dóor la ko. Lii yàlla na nekk assurance ilal abat nag. Yow lii yàlla ko Yàlla dugal ci sa deret. Bu mu ci yem.
Yow ko xoolale sax Yàlla bu ko bët jàpp. Bi jaay ni Mustafa salaam damaa kontaan, man damaa dégg sëñ Ousmane, wallaay sama cofeel ci Yàlla ko Yàlla yokk, Yàlla bu ma am arrêt. Man damaa bëgg rek, waaye yéen man xam naa ne fi mu ne nii yéen a ma gën a kontaan. Man xam naa ne sëñ bi yéen moom rek ngeen bëgg. Ah wallaay waaw, ku ko yëg ngeen ñëw, man xam naa loolu yéen. Waaye yéen am leen sago, kenn ci amul sago. Waaye sëñ bi am nga ndam nag, ndax tey xoolal rek toog nga naan laa ilaha illallah di ko rëkk, nga ànd ko rijaal yi ngi dem ba mënatuñoo toog ànd ak yow ci baat boobu le. Te xam ne baat boobu ku ko wax xaras jaay te du dal mukk. Loolu nag dañoo laaj kan moo laal loolu, ñu ne diw sàngam. Xaras na du ma dal mukk loolu ko dañu effacé ay bàkkaaram jëm. Buñ ko effacé bu nëpp nag ci la xaras doog a jaay. Yow nag nga dajale ñu bu nëpp nag ñu tudd baat boobu, ñu ne allahu akbar, salaatu qad xaana, qad xaana salaat, nga ne góor gu tedd bi, suñu chef bu baax bi dafa taxaw ci kanam julli mu jiite ñu. Nga xam ne moom Yàlla ba muy tagg da ngay dégg nag ne Yàlla ci lim tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jikko. Ah, ñàng gàtt jaboot, ñàng gàtt jaboot, foofu la si naa loo yam. Te Yàlla ko ne wa taqallubaka fi saajidiin. Yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maa lay tànn, di la tànn, di la tànn, di la tànn ci askan woo xam ne amul kenn ku ci musu sujjóotal këram. Sa askan yëpp kenn ci musu sujjóotal këram. Wa taqallubaka fi saajidiin. Ah, ñu ne nag Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko rek ci la ko tagg. Ah, loolu gàtt jàng, gàtt gàtt ak loolu moo tax ko toogoon naan di jéem a wax naan moom yaayama loolu sax joru di kii, waaye yaakaar naa gaa na ko tuub ba géwél Yonent bi jógee, te man sax ci géwél yi ci laa bokk. Man ci géwél Yonent bi ci laa bokk, sëñ bi ma ko def nag. Waaw, Yonent bi képp kuy géwél rek di géwél sëñ Ousmane, ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi lay siyaar bu baax di am mbégte kontaan. Yéen waa Nuuru Jamaa, na seen xel dal, na seen xel dal bu baax a baax a baax, ndax ñu ko séqal moom yéen rek lay déglu. Sëñ Malick Cissé kontaan nañ, Alaaji Ousmane Gueye kontaan ngeen, ndam li nga am yàlla na leen jik. Waaye waa Nuuru Jamaa, ndam lii yéen a ko bokk, yàlla na leen jik, yàlla na ci yeneen ndam topp bu jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax nag benn wax bu dugg moom, dama ko woo di ko félicité, moo wax mu këpp man ma yow man maa lay woo téléphone, mook man ci téléphone bi mu ngi ci distance boo mu ngi ci distance bu sori, man ci distance bu sori, waaye ñun ñaar tampaloo nañ, ñun ñaar tampaloo nañ ba kaw mbëkkante mag moom. Mu ne ma Rasax yaa ma ko may, Rasax yaa ma ko may, Rasax yaa ma may. Ma ne ko fu ma la ko mayee? Mu ne ma keroog ba ngaa yóbbu Ahmed bu Cheikh Mamadou Mansour ca yoon ba ca laa ko fas man ne bu ma moo bàyyi ko du ma fëggati Yàlla yoon. Ma ko wax ma amaat yëg-yëg nag, ma ne waaye ndekete ndam li yëpp loolu jëmaat yoon. Waaye loolu kan moo ñu ko may? Mooy sang bu tedd bi. Sëñ yaa baax te mën na lijjanti, da nga yàgg a may Cheikh Mamadou Mansour nag ndam, ndax maam Khalifa Cheikh al Islam Baye Niass dafa tukki indil ko magnétophone. Boobu magnétophone yombul de. Bi mu ko indilee maam Khalifa, boo sax yombul, indil ko maam Khalifa ne ko mag gi maa la indil lii, sama mag gi, sama sëriñ maa la ko indil lii, cadeau la, sëriñ la. Mu ne ko yëpp lii lan la? Mu ne ko lii de soo waxee mën na koo jël. Mu ne ko man Khalifa moo wax lii jël ko. Mu ne ko wax, mu ne ko waxal. Mu wax rek ñu ne ko karek. Mu commencé moom maam Khalifa di wax, ndekete ñu ngi koy arrêté, mu pare rek ñu tegal ko mu wax teg teg. Maam Khalifa jël gémmiñ ne Ibra yaa ma indil lii. Ibra ne yow lu ne dañ la ko indi, waaye ñi yaa fexe ba Cheikh Mouhamadou Mansour am courant, yow lu ne dañ la ko indi. Yaa fexe ba ñaari doomu Cheikh Mouhamadou Mansour tëri Alquraanul Karim, lu ne dañ la ko indi. Sëñ Ousmane Ndiaye na sa xel dal, Yàlla nga am fan, Yàlla nga fi yàgg lool te wér bi jaay bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ kontaan, dañoo kontaan. Yàlla amin yaa rabbal alamin, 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 amin yaa rabbal alamin. Kontaan nañ presse, kontaan nañ de. Yàlla xam na ko démb ba ñu gis sëñ Malick, sëñ El Hadj Ousmane Gueye, presse El Hadj Omar Dramé, démb ba ñu gis sëñ bi, laa ilaaha illallah. Man démb damaa biddanti sax, audio yi laa nekk déglu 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 ba biddanti, sama yoon nekku ci nag. Man li ma ne su ma ci xiiree rek Sanc ba nag man dem sanc na laay bañ. Sanc moom saa bu ma fa demee mu di bitig fi nii may àndal maa Yàlla fa ngeen baax bu ngeen bale xew nit ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di am mbégte kontaan. Su ko defee nag man dama lu ubbi rek waaye pare naa ci nag. Laaj Omar Touré yow laay jox, ah ma jox Chérif, ah man damaa bëggoon nga jël soo jël soo paree Chérif jël ah mu ngo eh waaw sama président.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Yéen waaye daayira Noorul Jamaal, maa ngi leen di kenn ku ne si turam ak santam, di leen masu coono, di leen balu àq, di leen balu àq, di nuyu suñu sëriñ Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla jàpp ak yokk. Rawatina suñu gën ak sëriñ bii, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar. Gannaaw bu ñu leen nuyu ba pare, di leen masawu coono, di leen balu àqu, di leen jégalu, ndax lii kenn waruloo ko lu mooy Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni, ndax Ndakaaru sori na te yoon métti na te jamono neexu. Kenn ku nekk da nga bàyyi sa yitte ñëw wuy si ñu. Gannaaw bu ñu wuysee nag ci kaw loolu, si lañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, ndax woote ñu wuy si la yomb, te dañoo woote ngeen wuy si ñu. Comme que wuy si ngeen ñu, ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla ci turu daayira Noorul Jamaal, ndax suñu xol dafa fees, dañoo kontaan, ndax mbooloo mi foog ñoo ne dina am Mbuur, ndax kenn ku ne kër la bàyyi, bàyyi bàyyi léppam, dugg ci oto yi paas ñëw fii. Te loolu defe naa ne loolu dara gën bu rëy lii, ndax Kër Massar moo gën a jege Mbuur, moo defe naa 500 ngay fay wala 3000. Kër Massar defe naa boo fay 200 wala 300 dem Kër Massar. Kon bu ngeen bàyyee loolu yëpp ñëw fii, ñëw ci suñu sëriñ bi nga xam ne dafa ñëw Mbuur gane si yéen, ngeen bàyyi seen lépp ñëw ba ci moom, ci kanamam ngeen toog def daayira Noorul Jamaal bu am solo bii. Ñu ngi leen ci sant, ñu ngi leen ci gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla. Di waxati ne ñu ngi nuyu suñu mbokk Malé Cissé, ñu ngi koy koo xam ci turu Omar Cissé mu dëkk Pakala. Dañ leen ko présenté, xam naa ne am nañu ko xam, am nañu ko xamul. Ci turu daayira mu ci daayira Noorul Jamaal, mu ci groupe bi, li ngeen a wax lépp mu ngi koy dégg. Kon kii moom ak Ousmane Gueye Kolda moom lañ àndatoon démb dem ci sëriñ bi ak Seydina Ousmane. Courant bi nga xam ne nii moo nekk sëñ Aliou Ndiaye di fa dox, gannaaw Yàlla si ñoom ñii la ko Yàlla jaarale. Kon nag ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci ñaan Yàlla fan ak bu gudd lool moo ànd ak wér. Sëñ Malle, ñu ngi lay wax bisimilah, ñu ngi sa gannaaw tey ak ëllëg. Xam naa ne li nga xam ne nii moom moo nekk suñu kanam incha.